Auzu billaahi mina seytaani rajiim ba mu jëm kaw.
Déedéet, ci jëm kaw.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Waaw, tournel jàkkaarloo caméra bi.
Sama yëg-yëg si yow laa yam, dama réeroon nga jëm Sëñ Moustapha, dama faf dama moo silmaxa, dama faf sunu duniya fam mu amul màgget du ko.
Waa TikTok, mère Binta Faye mu ngi nii jàkkaarloo yéen, sama compte baa nii noonu la.
Mustafa defar Sëñ Moustapha, du ma jël kenn jëndee la, du ma xool kenn jël Sëñ Moustapha, sama yëg-yëg si yow laa yam, dama réeroon nga jëm Sëñ Moustapha.
Waaw, moom fans yaa ngi dem ba léegi yow la ñuy laajte. Wax la ak ñoom.
Waaw, moo Taxit man tamit maa ngi leen di siyaar. Démb ba léegi la ma si jox jële si sëñ Moustapha, moom laa leen di jox, di leen siyaar yéen tamit. Ni ngeen ma bëgg ma noonu laa leen bëgg.
Mère Binta Faye ngi.
Kii mooy mère Binta Faye Ngaparou gii na ma ko waxee woon Ngaparou, mère Binta Faye Ngaparou, localité Saly laa wax, localité Saly. Auzu billaahi mina seytaani rajiim ba mu jëm kaw.
Déedéet, ci jëm kaw.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Waaw, tournel jàkkaarloo caméra bi.
Xam nga moom bu doon Ablaye Wade, xam naa jikkoom. Ablaye Wade boo tegee rek mu bale teg ko ni ne la am sa xaalis, ma ne ko yaa ko bale. Xam nga daa woo def loolu. Yow kon loo maa delloo?
Salaamaaleykum.
10 dërëm.
Waaw, maam Binta Faye, ndokkale si bës bi waay.
Lay waay ndokk.
Ay waay, may ma si bës bi waay.
Ay waay, yaa di nga am yow sax di nga am.
Billaay, maam Binta Faye, boo xamoon bës bi nga am si dëkk bi.
Sama yëg-yëg ci yow laa yam, dama réeroon nga jëm Sëñ Moustapha, du ma jël kenn jëndee la, du ma xool kenn jëm Sëñ Moustapha, sama yëg-yëg si yow laa yam, dama réeroon nga jëm Sëñ Moustapha, sama way wi ma jagleel ko sama sëriñ ba Moustapha, sama xel.